Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Arbitre baa ngi nii di leen wax règlement lamb. Heure bi moo jot. Nee na coup de soufflet leen boole, coup de soufflet moo leen di tàlle. Bugguma nag ñu jekku kenn nga matt sa morom wala nga gajji sa morom, te xam naa ni yéen sax doo leen ko def. Moytu leen di reculer wala ngeen moytu di jéggi saako yi, day indi avertissement, te bu temps bi jeexee te jël la amul avertissement mun na laa daan. Mu ngi laaj xale yi nga xamante ne ñoo war a jàmmarloo dimanche 22 décembre 2024 ici à l'arène nationale, le grand combat d'aujourd'hui, Diop 2, Mor Kankang, drapeau Ngaaka Blindé et aussi un autre titre que Fallou Ndiaye a amené, le prince de l'arène. Maanaam ku daan ci combat bi yaay doon prince. Mor Kankang woon ñu ginnaaw, jiital pied gauche. Diop 2 jàkkaarloo ñun, jiital fausse garde, garde normale. Ñoom ñaar da ngay lewatoo waaye jege yoo wontuñu. Ñoom ñaar da ngay lewatoo waaye loxo kenn laal sa loxo morom. Ña ngay déplacé wu, ña ngay demee wet. Mor Kankang, Diop 2. Mbokk yi, wure ba léegi mu dem kang wax mag nday càlli ndeysaan bàgg war mbaam. Lu waay doon jaay tey mu leer, lu waay doon jaay léegi mu lamb. Ah, bu ñu ñamantee ku nekk xam ki la mën. Nañu seetaan Mor Kankang, Diop 2. Ndeysaan yaay leena cuuraay VIP, maa ngi lay nuyu di la ziar. Seydina Omar, na jàmm yàgg ci yow. Ndeysaan Diop 2, Mor Kankang. Diop 2 ñëwaat na ci digg géew bi. Mor Kankang dox fekk si ko. Arbitre bi ne leen laalanteen, il faut ngeen bëre, jege yantoo leen. Waaye jaañnaar yaayu prince, yaayu Aline, yaayu baayam, séeréer bu rafet, naar bu rafet, borom jaxaaw siin séeri belende jinne awo xale aw buuru këram, na jàmm yàgg ci yow jaañnaar, kenn du yow. Diop 2 ak Mor Kankang, mbokk yi, ba léegi ci diggi géew bi. Ndeysaan kenn ku nekk yaa ngi topp li nga xamante ne nii loolu nañ la yebe, kenn ku ne yaa ngi def li nga xamante ne nii loolu nañ la conseillé. Ñuy bëree tegtal di bëree conseil. Waa kan mooy njëkk a ñëw? Nañu xool si diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Mor Kankang dagg na léewatoo bi, taxaw ne tàcc di ko déglu. Diop 2 di ko xaar. Mais nag boo leen bëreewul da ngeen di jël avertissement. Wax naa leen ko, da ngeen di jël avertissement. Ñaan leen mu doon avertissement verbal. Ñu xool arbitre bi lan lay wax ak nan lay def. Arbitre bi gis nga nee na il faut ngeen bëre. Boo leen taxawee fii lamb ji du jeex, te lamb ji bëggu ñoo mat si niil. Bëre leen. Bu ma woote waatee nag dinaa avertir. Soufflé waat na. Ndeysaan diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Mor Kankang woon ñu ginnaaw, jiital pied gauche. Diop 2 jàkkaarloo ak ñun, jiital pied droit. Ah, lamb ji nañ xool ba xam ndax benn songu lay doon. Nañ xool ba xam ndax benn songu lay doon. Nañ xool ba xam dóor mu dem ardo da ciy am wala dóor mu daanu da ciy am. Gis nga Mor Kankang ngay defaraat ngemb li, daal di koy fëgg, ndax ne woon na daa am doole. Waaw, waaye nag mu ngi wone ni tamit indi na ngemb. Diop 2 ne ko di nga xam ne ëppoo ma doole te dàqoo maa indi ngemb. Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk yi sarax, bokk yi tegtal, lépp di weex, lépp di ay fruits. 50-50 dañ koo séddoo. Mais xam nga lan moo leen di tàkkale? Fii ñu taxaw, fii ñu ne moo leen di tàkkale. Ma fàttali leen ne leen Diop 2 indi na ndam, waaye Mor Kankang indi na ndam, waaye benn ndam dong mooy génn arène nationale. Nañ xool kan mooy génne ndam li arène nationale si diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Dagg na lewatoo ba moom Diop 2, daal di reculer, taxaw, defar ngembam, xaar ko ñu ñëwaat. Mais bu fekkente ne combat bi nii ngeen ko nar a bëree, di ngeen tooñ amateur yi. Bu fekkente ne combat bi nii la nar a demee, di ngeen berte amateur yi. Lii nag yaakaaruñu ko woon samay biir yi wax la. Lamb Diop 2, Mor Kankang, lii ma gis nii ñuy def, lamb ji du yaakaar naa ni nag dañuy jël avertissement. Pour Mor. Amis, n'oubliez pas de partager ce que nous faisons, ce que nous montre ici.
Ndeysaan, oh loolu Diop 2, Mor Kankang. Cheikh Endo Chéri Ramata, nuyu naa la di la ziar. Baye Dam Mbaye nekk fee sa marché bu bees, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ndeysaan, Cheikh Mbaye Ibra Fall, Baye Fall bi, na jàmm yàgg ci yow. Waaye ñaari mbër yi ci diggi géew bi ñu ngi ne tekk, kenn ku nekk di calculer, kenn ku nekk di déglu moromam. Ku juum daanu laa gis ñaari xale yii, ku juum daanu. Ndeysaan, ñoo tolloo lépp, ñoo bokk lépp, ñoo defandoo lépp. Waaye est-ce que bokkuñ sëriñ? Ah, gis nga, waaye lu kii def moromam da koy def. Looloo ma xaw a jaaxal tey si bis bii. Bawol bawol yaa ngi ne tekk di xool Mor Kankang ak Diop 2. Diop 2, attention, Mor Kankang mépp na indi ku waaye dalul. Bawol bawol yi yuuxu, waa Yëmbal ñu ngi ne tekk di xool Mor Kankang ak Diop 2. Mor Kankang day, Diop 2 day fayu wala day jàpp? Mor Kankang day ñëwaat ci kawam ak ku wala nan lay demee? Nañu seetaan. Diop 2 en pleine concentration, Mor Kankang aussi il est en pleine concentration. Si tey bëggul ñàkk, bëggul ñàkk, ndax Diop 2 bu fekkente ne dafa ñàkk tey mooy première défaite bu ma enregistré. Mor Kankang bu fekkente ne moom it daa ñàkk, moom mooy deuxième défaite am bu ma enregistré. Mais bu fekkente ne Mor Kankang tey moom moo daan, day enregistré lu ci mel ni 13e victoire am. Diop 2 bu fekkente ne moom moo daan, day enregistré aussi 12e victoire am. En plus, ku ci daan yow yaay prince de l'arène. C'est un date à retenir. Li histoire la di archive nationale, un jour qu'on n'oublie jamais, un jour qu'on ne peut pas oublier. Fallou Ndiaye ko tëgg, Fallou Ndiaye ko woote. Ey sëñ Fallou, waaw, lii rek nga mën a woote, lii rek nga mën a indi, yëg askan bi, yëg amateur yi, yëg mbooloo mi, daal di jël li nga xamante ne nii mooy bis bi tey nga tuddee ko Ngaaka Blindé, delloo waa culture li ñu moom, delloo suñu cosaan fam nekkoon. Fallou Ndiaye kenn du moom, ndeysaan, yàlla ko yàlla defal jàmm sëñ Fallou. Waaye diggante Mor Kankang ak Diop 2 ba léegi congo amagul, dara amagul. Benn mëpp moo fi am, benn lancé coup waaye darul. Lewato dagg, lewato reculé, loolu dong moo fi ne diggante. Mor Kankang dem na, Diop 2 reculé na. Attention, dañuy naxante, xale yaa ngay yuuxu, dañuy naxante, xale yaa ngay yuuxu ci diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Mor Kankang dooraat na waaye Diop 2 reculé na, dox ñëwaat ci kanaw. Mor Kankang reculé waat, déplacé wu de à droite, doxaat ci kawam, sànni na coup. Mor Diop 2 fayu na. Xeex nañ, ña ngay xeex. Diop 2, Mor Kankang. Actuellement nag Mor Kankang coup yi muy indi moo gën a baax coup yi Diop 2 di indi. Xeex nañ, xeex nañ. Diop ñëwaat na, reculé na, jël na coup. Attention, Diop 2 jël na coup, way jël na coup, jël na coup. Ardo, ardo am na. Bawol yi yuuxu nañ. Ma ni ko déglul loolu, xale yi yuuxu nañ. Diop 2 ngi ne ardo. Coup bu dal ba dem ardo. Nee naa la am na ñoo xam ne buñ demee ardo. Waaw. Loo ma jaaxal, nee naa leen am na xale yoo xam buñ demee ardo, gaynde ñoo xam ne buñ demee ardo bu ñëwaatee muus nañuy doon. Li tax yóbbu adversaire ardo neex mooy da ngay récupérer, da ngay wax ak sa coach te da ngay gën a jàpp confiance. Mais c'est histoire làmb jinne. Maa ngi doog a assisté fi Diop 2 demee ardo, ma assisté loolu. Lii xeexul, neexul. Jóge na ardo.
Yombul.
Waaw.
Kon loolu Siteu yóbbu na ko ardo.
Ndeysaan.
Moo mujjee yóbbu ndam la.
Xoolal ma loolu. Attention, Mor Kankang, Diop 2. Jóge na ardo, gaynde lay doon wala muus lay doon. Loolu teew saxam daa yàggul. Nañu xool ba xam.
Encore même position, y a pas de changement. Mor Kankang woon ñu ginnaaw, jiital li nga xamante ne mooy pied gauche. Diop 2 jàkkaarloog ñun, jiital li nga xamante ne nii aussi moom mooy pied droite. Combat bi nag prip dip nañ ko tegoon, mais duré na. Lan mooy xew laata mi-temps? Lan mooy am? Day fayu wala lan mooy xew? Loolu laa bëgg a xam, Souleymane. Oh, Mor Kankang, Diop 2, kenn ku nekk yaa ngi aj sa loxo ca kaw. Dagg na lewatoo bi, Diop 2 reculé, Mor Kankang dox ñëw wuy si ko. Nee naa la tey ñaari xale yi dañuy làmb, kenn ku ne tegtal ngay bëree. Diop 2 yaakaaruma ne dina ñëw, mais Mor Kankang yaakaar naa ni day dem ci kaw Diop 2. Arbitre bi nee na ngeen bëree, bëre leen. Kenn ku nekk jot naa am benn avertissement. Ardo it jot naa am. Diop 2 moo dem ardo cey loolu. Attention, Diop 2, Mor Kankang xeexaat nañ. Diop 2 ñëw na, Mor Kankang reculé na. Diop 2 daw na ci kawam, Mor Kankang daw na ci kawam, door na, reculé. Waa da bare xale bi, waaye Mor Kankang indi baax na lool. Na Diop 2 def attention balaa muy jël beneen coup bu mun a perturber lambam. Jàppante nañ loxo taxaw. Ndeysaan, loolu mooy damante baaraam wala jàpp ci sa baaraamu morom. Diop 2 jokkaas na ak main droite am. Déedéet. Waaw, loolu day onze, day onze, ndax droite Mor Kankang bu ñëwee mu naa jiwaat loog moom si suuf. Mor Kankang da ko Mor xam na ni tamit kii bu ma xee mi-temps si mi-temps mu ngi noonu. Arbitre baa ngi waxaat ak ñoom lim lan waxoon ci coup de sifflet boo bëre leen moo gën ngeen taxaw ku ne di liyaar moromam. Arbitre bi laaj na ay naataangoom ba xam ndax pare nañ. Arbitre bi soufflé waat na encore. De la soirée du grand combat Mor Kankang, Diop 2. Mbokk yi, ba léegi changement amul. Mor Kankang nam taxawee woon première mi-temps ba, loolu la indiwaat, jiital pied gauche woon ñu ginnaaw. Diop 2 en même temps tamit noonu la demee waat, jàkkaarloog ñun, jiital pied droite. Ndeysaan, Diop 2 ak Mor Kankang nam demee woon sànq noonu la demee waat. Ñaari xale yi yëpp nañ leen ba pare. Ñaari xale yi kenn ku nekk dañ laa tegtal. Ñaari xale yi kenn ku nekk daa am luñ la wax, te conseil boobu noonu ñu lay indee moom ngay sàmm. Actuellement nag moom entraîneur bëreewul combat bi, entraîneur conseillé wul xale yi, mais maaraay ñooy bëre combat bi, maaraay ñoo conseillé xale yi. Waaye nag liy xeeñ ak li nekk ci sama xel, ay waaye yàlla na xel dee. Liy xeeñ ci man ak li nekk ci sama xel, maag yàlla rek a ko xam. Maa la wax loolu. Diop 2, Mor Kankang, ñu seetaan ba xam nan lay demee, fan la wànnent di mujjee ak bëtam. Ndeysaan, déggal loolu. Arène nationale la ngay neex, arène nationale la ngay riir. Supporters yi luñ doon yuuxu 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 nee nañ tekk. Ñi ànd ak mbëri luñ doon yëngal yëngal nee nañ tekk. Waaye actuellement géwél yi rek ngay dégg, ñii di wëy, ñii di tëgg, la presse di wax, journaliste yi, pour uniquement ngeen am li nga xamante ne ni moom moo xew fii nii ci arène nationale. Waaye suñu xalaat TV nii rek la leen koy toppalee. Suñu xalaat TV nii la leen di bégalee ci wàllum lamb, comme ni ko Soxna Feuz di defee ci biir site bi, comme ni ko Belende Jinne di defee ci biir site bi, comme ni ko Souleymane di defee ci biir site bi. Tey noonu nañu àndee ñun ñett ñëpp ñëw taxaw fi nga xamante ne ni moom mooy arène nationale. Fas yéene leen a woon actualité. Arbitre bi arrêté na combat bi ndax ñaari xale yi bëreewuñ, bëreewuñ. Mu ngi waxaat ak ñoom, avertissement verbal si deuxième mi-temps bi. Même action, wax naa la ko, soufflé waat na.
Diop 2, Mor Kankang. Tey Diop 2 dañ ko ne bul dem, taxawal. Mor Kankang tamit dañ ko ne boo demee na nga xeex, mais bul jël tànk Diop 2, bul ko jaar ci flanc yi. Waaye tamit Diop 2 dañ ko ne sàmmal li nga xamante ne nii moom mooy sa garde, sàmm say tànk, ndax Mor Kankang am na noo xamante ne nii bu ko jàppee seen ngemb li, bopp bi lay indi, te bu bopp bi ñëwee mun na laa sonal. Looloo waral combat bi doon combat de distance. Ndeysaan, Diop 2 ak Mor Kankang ci diggi géew bi. Ma ne ko Bawol Bawol yaa ngi ne tekk, waaye tamit waa Yëmbal la ngi ne tekk. Arbitre bi arrêté waat na combat bi. Comme ni mu demee woon première mi-temps, noonu la demee waat deuxième mi-temps. Avertissement pour Mor Kankang, avertissement pour Diop 2. Ça veut dire 2-2, kenn ku ne am nga ñaari avertissement. Ndeysaan, mais Diop 2 am na ñaari avertissement dem ardo. Mor Kankang am na ñaari avertissement boole kook ñetti song. Nañuy sóoraale loolu, mbokk yi, pourtant bi bu jeexee te jël amul ci digg géew bi. Attention, Diop 2 ak Mor Kankang. Waaye nag ardo bokkul ci règlement yi. Avertissement la ak cong. Diop 2, Mor Kankang. Ardo fi mu ciy bokkee, buñ la yóbboo ardo, docteur bi ne mënatoo bëre, wala yow mbër mi nga ni mënatuma bëre, ci ne ñuy soog a ñëw xaajale leen. Waaye loolu yaakaaruma ne mbokk yi dinañ fa àgg si diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Kenn ku nekk tëkku nga sa morom, kenn ku nekk am na loo wax sa morom. Waaye bi ngeen ñëwee ba arène nationale, kenn ku nekk da ngaa freiné, kenn ku nekk xam nga ni sama morom mën na maa daan. Nañ seetaan. Diop cokkaas na léegi waaye dalul. Waaw, ndax sànq si première laa la jàppante waat nañ. Sigil na ko moom Diop 2. Mor Kankang reculé na, ña ngay xeex. Mor Kankang, Diop 2 ña ngay xeex si suuf. Coup boobu dal na. Lay lay la laa. Diop 2, Mor Kankang ña ngay doorante, ña ngay xeex. Attention, mbaa door mu daanu du am, mbaa door mu daanu du am. Diop 2, Mor Kankang ña ngay xeex. Diop a ngay reculé, Diop 2 ngay dellu ginnaaw, Diop 2 ngay dellu ginnaaw, Diop 2 ngay dellu ginnaaw. Mor Kankang, Diop 2, Diop. Attention, Diop 2, Mor Kankang ña ngay xeex. Ñaari xale yaa ngay xeex, ñaari xale yaa ngay xeex. Laay lay la la. Ñaari xale yëpp dem nañ ardo. Arène nationale ngay riir. Lii mooy combat, lii mooy combat. Diop 2, Mor Kankang. Oh, lii ah déedéet.
Ñaari xale yi.
Si ama seen woon ak
Ñaari xale.
Mais loo xamul, Mor Kankang moo dem ardo, mais Diop 2 delluwul ardo. Mooy 50 bi ma xam nga.
Combat bi en sens la, waaye Mara li ñu war a liggéey, liggéey nañ ko. Ndax ku si nekk waxoon nañ la boo demee lii mooy lem. Gis nga loolu.
Mais au point final, est-ce que bokkuñu Mara tout noir ay kon cey Géejawaay Baba Ngaaka Blindé tout noir bi nga xamante ne ni moom mooy. Të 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 të. Ndeysaan, Mor ba léegi, Mor Kankang ba léegi dem na ardo. Mais mbokk yi, Ngaaka Blindé ni mu ñëwee arène nationale neex na. Ngaaka Blindé ni mu ñëwee arène nationale jantale na. Américain bi tout noir la de cey Ngaaka. Soulagé Mor Kankang delsi na, jóge na ardo. Laa ilaha illallah. Sama xel dem na ci diggante Gris Bordeaux ak xale bi ñu naan Eumeu Sène. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, ma fàttali leen ne leen mi-temps nañ ba pare. Avertissement pour ki nga xamante ne nii moom moo Diop 2. 3-3.
Kankang am na deux avertissement, Diop 2 am na trois avertissement. Mi-temps bi mbokk yi, ndax nee naa leen am na ñoo xam ne bu ñu jógee ardo gaynde nañuy doon. Diop 2 wone ne ñu xool ba xam ndax day sampaat doon gaynde wala day daal di reculer indi taxawaayu muus. Ñu xool ba xam nan lay demee. Dina continuer songu, dina continuer di dóor. Diop 2 dina ñëw ci kawam pour daal di jeexal tamit li nga xamante ne ni moom mooy combat am, ndax am ku juum daanu ci ñaari xale. Ku juum daanu, daanu ci ñaari xale yi. Diop 2 ak Mor Kankang. Dagg na lewato bi, mais Mor Kankang demee ne latéralement à droite ci digg géew bi. Diop 2 daal di def recul, doxaat ñëw ci kawam. Ña ngay demee waat à gauche. Moom Mor Kankang moo ko fay yóbbu te Diop loolu lay bañ. Ñu xool, Diop 2 tibb na suuf daal di raxas, cokkaas na. Diop 2, Mor Kankang ña ngay jàppante baaraam di bàyyi. Kenn ku ne yaa ngi jéem a xool noonu naxee sa morom. Mor Kankang ci kaw Diop 2, Mor Kankang jàppante nañ. Lan mooy xew? Lan mooy xew diggante Diop 2, Mor Kankang? Congo ba am na. Mor Kankang am na ñaari loxo ci ngem, waaye Diop 2 am na benn loxo ci ngem, daal di sol poxotaan ba ci kaw. Mor Kankang rocc na benn loxo. Ndeysaan, ñu xool ba xam nan lay demee ci diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Fii lay jeexe wala du fi jeexe? Lan moo fi nar a xew? Lan la Diop 2 bëgg? Lan la Mor Kankang bëgg? Sigil na ko waaye sigiwul. Ña ngay sigilante. Attention, du Diop 2 xay lala daa jàpp ca téere loxo ba. Moom Mor Kankang di ko dóor, waaye benn coup dalul. Mor Kankang, Diop 2 daa baare lépp lu mu doon dóor. Ndeysaan, ñu xool ba xam ne ngeen nañ danañ e combat bi métti na. E lii mooy combat. Ay waay, combat nii lay mel. Fallou Ndiaye, pertoo sa xaalis, yàqoo sa xaalis. Booy tëgg combat, da nga tëggal combat ku ci mel ni ñaari xale yi ñoo am jom, ay jàmbaar nañ. Oh, waa nag lamb ji fi mu toll nii actuellement, ku gën a liggéey moom mooy gagné. Ki nga xamante ne nii moom moo ëpp li mu entraîné ci wàllum physique, moom moo moom combat bi. Waaye nañ xool ñaari xale, ñoom ñaar ñëpp daa mel ni liggéey nañ nag lu am solo, ndax teel a yeewu moo yor mbër, doole moo yor mbër, coffre moo yor mbër. Diop 2 ak Mor Kankang. Mor Kankang actuellement ci téere Diop 2 yi la jàpp. Diop 2 sigil na, mais Mor Kankang jël main gauche am jàpp téere bi nga xamante ne nii mu ngi ci main droite Diop 2. Laay lay la laa te Diop 2 main droite boobu noonu lay xeexee. Kankang kuy lay daw, Diop 2 nga koy sigil ak main gauche. Gis nga ña ngay xeex ñaari xale yi. Diop, lan moo nar a xew? Ndeysaan, Mor Kankang ay kuy dal, kuy dal. Bu arbitre bi soufflé, da ngeen war a taxaw. Ardo pour ki nga xamante ñaari yoon la ko yóbbu ardo. Waa Diop 2 mi moo am moo Mor Kankang. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi.
Mor Kankang won ñu ginnaaw, jiital pied gauche. Diop 2 jàkkaarloog ñun, jiital pied droite, di déplacé wu ñoom ñaar ñëpp latéralement à gauche. Ndeysaan, ñamante nañ, xamante nañ, kenn ku ne ñam nga sa morom, xam nga sa morom. Diop 2, Mor Kankang. Diop 2 joxe na coup mais baaxul. Mor Kankang ñëw na, attention, Diop 2 jàpp na ko, kor na ko. Mor Kankang am na, attention, da koo sol. Diop 2 ak Mor Kankang, ndeysaan, loxo demagul ci ngemb. Mor Kankang am na benn loxo ci ngemb, mais gauche Mor Kankang mu ngi ci ngemb Diop, mais Diop 2 jàppul ci ngemb ndax da koo bal ca kaw, daal di jël loxoom jaarale ko ci poxotaan yi, téye ba mu dëgër, di déclencher li nga xam loolu lay tante, noonu la ko bëgg a daane. Diop 2 ju ndeysaan. Ña nga ne teg, kenn ku nekk di déglu moromam. Benn loxo am ci ngemb. Arbitre bi arrêté nañ combat bi, temps bi jeex na. Attention, ah, waxoon naa leen ko, Mor Kankang yóbbu na ndam li, daan na Diop 2 par avertissement. Nee naa am trois avertissement. Mor Kankang, oh, Mor Kankang am na 13 victoire, Diop 2 am na benn défaite ci carrière am. Kon ñu leen di jox RV 25 décembre, Dieye Production, Bulldozer, Ngiro Seras. Merci.